Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jël siwaat ci woote bi nga xam ne Ousmane Sonko woote na ko fële nga xam ne moo di le 8. Ñu dégg ñu ne Bougane tamit dafa woote manifestation ci même jour bi. Ñu ne nañ ci yëkkatiwaat suñuy kàddu rek, ndax politiciens yi daal jàpp naa ku leen bàyyi réew mi, ñu baal ma ak bu baax a baax, du xaw a wuuteeg mukk rek ñu bàyyee ko golo, ñu bàyyee ko ci tool. Ndax ñoom daf mel ni daal doom bu ñor mën nañ koo lekk, bu ñorut ñu xaayante ko sànni ko askan wi. Loolu mooy lan? Mooy coono yi nit ñi di dund, ñoom yëgunu ko, sérieusement yëgunu ko. Ndax tey ku comparé, wax dëgg si Yàlla, dunduk Ousmane Sonko 2021 ak 2024 bi, comparé ko ak Jomaay ak yenn ci député yi nga xam ne ñoom seen dëgg-dëgg seen situation sensé na, comparé ko ak ñeneen ñi nga xam ne dëgg-dëgg dañ leen a tëjoon ci kaso yi, ñeneen ñi. Ku comparé maître Ngagne Demba bi muy daw di génn fii naa day génn dem ay Mali, nga comparé ko ak léegi, di nga xam ne vraiment situation sensé na. Loolu nag ñun jullit yépp ak ku dul jullit sax suñ sañoon sa situation di sensé ci aw dundin, rawatina nag ci sa njàmbaaru bopp sax. Waaye ànd ak loolu lépp, nit ñi tamit nañ leen bàyyi xel. Ñin jël jox la réew mi, jox la budget, jox la armée, jox la justice, jox la ministre intérieur, jox la santé, jox la lépp. Sëñ bi, kooku li war ci yow mooy nga jéem a fexe ba nit ñi nga partagé ak nit ñi seeni dundin sensé. Te loolu rek moo taxoon ñu jox la ko, seeni dundin sensé ci mentalité, seen dundin sensé ci wàllu maanaam finance. Du càgg ne dañuy wër nit ñëpp ñu jox leen ne leen am leen ay xaalis. Loolu mënul nekk, mënul nekk. Xam nañ ko bu baax ne mënul nekk. Mais dëgg-dëgg buñ leen joxee dana war a yombal ñun li ñuy soxla ci ñoom. Soxla courant bi mu ci fexe ba yomb, buñ soxla faju fexe ba faju yomb. Mais yooyu yëpp benn benn bu ci sensé amul. Faju mi sensé wul. Ñi ngi jóge ci situation boo xam ne wax nañ ni ñoom réew mi ñi fi nekkoon dañ ko yàq bam ne yesar. Ñoom ñuy jéem, waaye jéem liggéey ba noppi nag bëgg koo booleeg li wolof yi di wax. Daanaka wax dëgg Yàlla, woote bu baax Pastef bi ak yeneen yi politiciens yi xawuta wuuteeg nag loolu waa ji doon wax ne mënoo nekk ci tool bi di bay te picc mu sab wala golo gu jóg nga daal di koy kii. Loolu mënul nekk. Ñoom lii ñuy jéem a régler ji muy situation Pastef bi dafa am sens, mooy opposition bu ko opposé nekku fi, bu am doole bu ko mën a sonal mën ko perturber amu fi. Ñoom nag bu ñu wëlbatiku di opposé seen bopp, opposé seen bopp mooy di lijjanti problème mu nit ñi, ci fan la nit ñi toll ci ñoom, seen situation, fan la nit ñi ndax jàpp gin leen jàppoon bàyyi nañ ko, wala situation boo xamante ni gis nga ñoom lu leen naqari li ñuy wax ne Ousmane Sonko, Diomaye, yenn saa yi ñu ne danoo am kii, lu leen naqari ba mën leen a jotale, mi ngi naqari nit ñi te teewul ñu ngi patienté di leen muñal. Nit ñi ñu ngi dund yu mari. Am na ci ñoo xam ne gis nañ lu war a wax, xam nañ lu war a wax, mais waxuñu, dañ ne nañ leen patienté bàyyi leen, ndax parce que dañuy soog a toog te danoo fekk situation bi. Loolu nit ñi am ci patience ci seen bopp di leen muñal, loolu lan war a muñal nit ñi. Même ñoom luy mën a am ci diggante doomu aadama ak doomu aadama wala ci biir liggéey bi, nanu muñalante, ñu jéem a defar réew mi. Gis nga askan wi, ku mu neex nag nga dem wuy ji, fu ñu la woo demal wuy ji. Ñoom loolu seen dewaar la, woo nit ñi, nit ñi leen soxla. Mais nag ñu bàyyi xel kuy wuy ji, ndax kiy woote doomam moo jiitu ca fa ngay woote, ndax jabarama nga fa, ndax sërama nga fa, ndax frère nga fa, ndax sax papa ma nga fa. Nga gis ñu la mat papa bàyyi seen liggéey, bàyyi seen yëpp topp ci yow, nga jaral leen lu nekk. Ah, yow sa mère nga toog fële, say dooma nga toog fële.
Heure bii ñu nekk di heure jàng, xale yi dem leen ngeen jàngi, dem leen ngeen jàngi. Seen doom yaa ngi jàngi de. Ana tey par exemple Ousmane Sonko fii bi fi doomam retardé ci bac, dafa génn di ko metti lu wane ne coono yi ñu ko doon teg xañ na yooyu moo tax xale bi kii daane génn di wommat ci loxo doomam ne ko demal jàngi. Jamono yooyu yeneen doom yi nit a ngi génn. Tey doomam est-ce que mi ngi dund situation yi yam doon dund, même situation yi ma ngi koy dund? Déedéet, dund ko. Ñun suñ doom yaa ngi dund yooyu. Ana ñi gaañu ci kii bi, ñi nga xam ne dañ leen fee rey, ñaata nit ñoo dee? Ñi dee ndax dégg nañ benn politicien bu ñu wax ne doomam dafa gaañu wala doomam dafa kii wala nangam wala jabaram ci même situation politique yi? Ñaata nit ñoo faatu? 80 nangam. Ñaata ñoo yàq ci alal? Ah, ndax benn politique du waxuma ci Ousmane Sonko, waxuma kee, waxuma Macky Sall. Tey ñu ngi ne doomam ñaata la, milliardaire la. Lan la jamono yi ni manifester di ko jàppale Ablaye Wade di ko sonal, jamono yi fan la doomam nekkoon? Ma nga ci àll bi. Dama mas nanoo gis doomam ci benn manifestation. Te bu dee doomu Macky Sall du koo xamante ni dañuy wax ne dafa xiiwoon, xiiwanut de. Bu dee manifestation ak daw ak kii ak dékku ay ara lacrymogène ni ko yeneen xale yi ma ne mën na ko. Ñaata jigéen leen gis ñu dóor leen ay liif ci kaw tëli bi, ah, di leen kuntaaba, di leen def loo xamante ni ay nervi di jóg yooyu? Ndax seeni doom boobu fan lan nekk? Ña nga ci seen pegg wala ñu génne leen réew mi sax. Ah, gis ngeen nii Macky Sall mujje bu noppee ci réew mi, keneen ku nopp boo witu noonu ngay mujje, jël sa jabar, jël sa doom, jël say famille, yóbbu leen ñu dem. Yow ngeen nekk ci sifir di sonn coono yoo xam say doom du jàng, sa doom du liggéey. Waxtu liggéey la, waxtu jàng la, dem leen ngeen jàngi. Kum neex nag nga am sa obligation ak sa choix, demal fu la woo, fu la politiciens yi woo, demal. Mais loo fa jëlee tamit na nga xam ne loolu mooy la nga kii, ndax parce que yaa bàyyi sa choix dem ci seen choix. Ñoom seen choix nag sunu sañoon day réussir, day réussir. Mais réew mi fii nu toll moom dëgg naa dëgg dëgg di woote ay manifestation wala di woote ay tribune de meeting ak yooyu réew mi toll ci moom. Réew mi moom fii nu toll, Sénégal nag dafa bëgg mbombaay, dafa bëgg xumbi. Demoon naa coow la, mbooloo manam bare, yow demoo, affaire yooyu dafa mel ni moo leen di dundal. Maanaam ay mbooloo, ay affaire yi mbooloo, ay affaire yi communication, ay nekk ci internet bi, ay yooyu moo leen di dundal. Mais liggéey te waxtu liggéey nurawut ak waxtu fo, waxtu jàng nurawut ak waxtu. Gis nga réew mi, yow boo xeexoon ba nu yëg ne xeex nga, am na yenn responsabilité yi doo ko yor. Ndax parce que lan mooy jàngoo, duñ la ko dénk. Ministère finance dañ ko dénk ko jàngut, dañ ko dénk koo xamante ni jàngut. Looy man ab député ak nangam. Ousmane Sonko ngi nii, ñi ko doon jàppale am na ci ñoo am na problème mu dugal leen feneen. Ndax lan mooy problème mu amuñu capacité, benn capacité. Am na lu xoroma lu ma ci déggoon benn opposant di ko wax sax, waxi opposant la waaye teewut loolu la ne yéen liñ leen doon doyee def jëf ngeen ko, sànni xeer ak toj lañ leen doon doyee. Léegi nag bu dee liggéey mun jàngu leen loolu vraiment. Bu fekkee lu gis nga fii nu toll ci jaaxle, xam nga Tuubaa gi nga xam ne sëñ bi ni mel, ndox mi nga xam ne ñoom kaa yi fi am ak ni mu garaawe ump na leen, seen kumpa la moom. Waaye dagg na bu fekkoon du seen kumpa, ñu xam ñu yor état te am ambition, wallaay dinañ def fii réunion nu mu tuddee conseil des ministres biir Touba gi lañ koy defe si, biir Touba lañ koy defe si ngir ni li problème bi fi am. Mais mi ngi koo xamante ni yow ñëwoo fi 3 mois, 4 mois, ñu lay wax ne la ñëwal ci dëkk bi, dëkk bi danoo indoone, danoo def nangam, nga ne déedéet, yabal fi yenn ti ministère ñu dikk. Te nit ñi ni ñuy waxal di ñu wax ay yoo xam ne dëgg la jàngunu, mais ay xel moom sëñ bi yàlla moo koy séddale. Léegi jëlal li Cheikh Tidiane Dièye wax ne léegi trouvé nañ solution, am na benn dex bu fi nekk boo xamante ni dex boobu ci la ñuy fexe jaar fi ndox mi dem. Waa léegi duñ tabax ay bassin yoo xam ne ndox moomu ëllëg ñu mën cee bay, ñi war a bay bay ci. Bu ndox mi demee ñun liñ doon bay léegi lan la ñuy bay? Ñoom koy dañoo war ne ñu defaral leen ndox mi, ñu ngi leen koy filtreel ba léegi mën ngeen cee bay, ndox mi mën naa ñëw fii nekk fii, ndox mi mën a dem fii. Mais ndox mi soo ko génnee mu dem, ndox mi yàqu, ki waroon a liggéey ci ndox mi laax loolu defar am réew la. Tool yi ndox yi nga ko yàq, ndox mi yàq ko, du ngeen jéem a defaral ba ñoom ñu am ndox moo xamante ni danañ ko mën a def. Ñi bëgg a bay foofu ñoom ñëpp, ku bëgg a bay dem ca ndox ma nga bay fa. Ñu tabax yeneen bassin yoo xamante ni yu garanté lay doon, yu baax. Ah, mais loolu lañ jàppee solution. Ay ca fekkee loolu mooy solution. Xam naa daal nit ñi nañu seetaat seen bopp, ku ci nekk ne xool sa intérêt bopp. Loolu sax du doxalam réew. Mais nag politiciens yi bu ñu leen toppee ci lii, wallaahi al asim, seeni doom nekku ca, seeni jabar nekku ca, seeni kii, seeni famille nekku ca. Dëgg la, heure bu ñu demee ba laaj taxaw réew mi, ñun ñëpp ñoo war a mobiliser ànd ak ñoom. Mais lii ñuy def ñoom seeni intérêt bopp personnellement moom la moo tax ñuy woote. Ku ci nekk yaa ngi woote pour Nga pilis balaa 2019, nga pilis sa mbooloo, nan nga mën a def, fan nga mën a jaar pour mën a nekk kii. Waaye ñun ñu nekk di sifir booba ba léegi, 2021 ba léegi ñu sifir. Ñenn ñi seeni doom gaañu na, ñenn ñi seen alal yàqu na, ñenn ñi seeni liggéey, ñenn ñi sax fi ñu toll seen àdduna bu dul woon dara da ngay wax seen àdduna yàqu na. Góor bu nemee ba ne la yoratul ngóor a kooku àddunaam yàqu na, kooku àddunaam yàqu. Lu ko yàq? Politicien bi. Ah, bis bu nekk ñu dajale ay martyr naa ñii ñooy martyr yeeg nangam, suñ bëggee def ko soo de wax ko te ñooñu doxoo jëm ci ñoom, atte ji woo leen, jéemoo xool seen situation famille nan la ñuy dunde, jéemoo def dara. Yaa ngi nekk ko ñi nekk fii ñëpp ñi ngi yor ay lix, ñi nga daan gis ci terrain bi ñoom ñëpp ngay dajeeg ñoom di leen nuyu di jox loxo, mënatoo cee jot kenn. Ah, ñoom tey bu dul woon Ousmane Sonko mi nga xam ne nit ñi xañ na am na fun koo àggale ci moom, kenn mënuñ see mobiliser mbooloo di ko yóbbu, ndax mbooloo yi nga nekkaloon ñëpp gisatuñ leen, da nga leen di daw, doo leen jëlati téléphone, gisatuñ la, déggatun la. Ah, ñu xëy tey di leen woo. Ah, tey xoolal tey par exemple Cheikh Bara Ndiaye ni mu wax ne weer wu dee dana participer Touba ca kanam lu toll ci 250 000. Ousmane Sonko bi mu nekkee député lan la, ndax député yeneen yi ci desaat am na ci keneen ku jël benn engagement ci nit ñi? Père de famille yi gaañu, pourtant am na koo xamante ni mënoon na weer wu ne mu dindi 250 wala 150 000 dimbalee ko benn père de famille bu gaañu woon. Ah, mais lan, xale yi ñenn yi ñu ngi nii ba léegi ñu ngi leen di tëj, ñu ngi leen di tëj ci kaso yi. Loolu mooy politique, politique boo xamante ni nit ñi koy dañoo war ne buñ toogee boobu ba léegi ñu ngi wutal xale yi ay liggéey, ñu ngi dem liggéey yaa ngi am. Ban liggéey? Kan moo ci am liggéey? Fan daan taxaw di dem ba léegi fa lan taxaw, jaaxle gu mat. Ñu bari di concentré wu di taxaw, nangu noo wax ndax parce que xañ na yaa xam loo tax waxoo. Mais nag dëgg-dëgg comme dañoo yor ay kii di wax muy génn Bougane Gueye Dany mi dëgg-dëgg am na lu mu daan def, di def social boo xam nit ñi dañ ko ci xamoon loola. Ñaata nit ci teleem bi ngay gis ñoo xam bis bu nekk ñu wan la koo xamante ni wallaahi mënoo koo xool bu baax, sarangooñ ñi day bëgg a dee. Yow nga dem di tëgg di fecc di woy te ñoo ñëpp yaa leen war a faj. Nga gis ku dikk yenn saa yi dikk di la wax yoruma lu ma def ci kër ga, te loolu lépp état bi moo leen war a faj, moo leen war a wadd, moo leen war a dundal, moo leen war a wutal am njàng. Waxtu yi ñuy jàng ndax da ngeen fa gis benn doom ci ñoom ñooñ, da ngeen fa gis seeni doom? Doo leen fa gis. Ñii nga nekk Canada, ñii nekk France, ñii nekk bitim réew di jàng, ñu concentré yow nga nekk nag sa doom ñu ko yebal wala say doom di dem wala sa soxna. Ñenn ñi seeni sëy tas na ci mbir yu baree bari ci wàllu politique. Ah, ñu nekk jaaxle ba nga xam ne yor seen njaboot. Yooyu lan war di nit ñi di ci xalaat, di xalaat loolu situation yi kañ la fiy jóge, nan la ñuy fexe ba dund. Ku toog jël ay xaalis yóbbu fenn. Ah, lii mooy politique boo xamante ni nit ñi ci la nekk di concentré wu di dem. Touba gii ni mu mel moo sëñ bi, ndox mi nekk fi mu nekk solof yu nganda ngand, yow nga nekk fi, loolu nga war koo jox itte ba saafara ko, nit ñëpp gis ne lii saafara nga ko, wala boog def nga ci li nga mën lépp. Ah, loolu doxoo ci daanaka presque waxoo ci, da nga ciy wax rek, mais luy acte yu ñuy teg yu kii gisaguñ benn acte. Heure bi waroon na wax ne léegi sànce yi nit ñaa ngi tàmbali, ñu gisuñu dara. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk mi, bul jaaxle ci lépp lu jëm ci sa bopp, ndaxte borom bi subhanahu wa taala lim naan maye ba léegi mi ngi ko teg ci ay loxo Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, ku taxoo woon ak waajuram bi di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, fajkatu ajo bi, ñaankat bu mag bi, waaye tamit man yi mooy borom secret yi. Da ngaa bëggoon listixaar bu wóor, lu mu la wax dara du si dañ ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Bu la ñaanalee da nga koy gis. Waaye nag bu dee wàllu ubbeeku lu ca morom ma nga ak ay sangat yu mucc ayib yu gaaw jooni jooni. Da ngaa amoon rab mu topp la, xañ na lu bari, di lay yàqal lu bari, nga bëgg dugg si biir sëy wala sax sa wërsëg tëju, rab di ko yàq, wala sax rab yoo xamante ni da lay faral di daaneel. Mbokk mi ak si néew kattan lam ca mën kenn mënu ko ci, na nga caag ay ñaan yu efficace. Da ngaa bëggoon lijjanti ay kayit, moo xam nga nekk bitim réew wala nga nekk fii si réew mi bëgg dem, wala nga nekk foofee bëgg ay kayit yuy tax ngay dem ak dellu si. Ah, ma ni mbokk mi taamu ko mu di kaaraange di ubbeeku wala seen wérgu yaram, mën ngeen jokkoo ak moom 77 622 26 23 wala 76 163 63 63.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.